Salaami ala
Wallaahi. Tubaarkalla.
Zil kiraami.
Wallaahi.
Rabbul jaliil waahidun la
Rabbul jaliil
Gaa yi de ci ndigalal sëñ la. Rabbul jaliil waahidun la
Mahdiyul muntazar yonen la ilaha illallah.
Lay gëm leen te wóolu. Sëñ Ablaye, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Dem leen te wóolu ay 5000 la. Incha Allah. 100 la ngay joxe tey, 1000 la joxe. Gaañi billahi neex lay lay la
Tedde nga yonen be.
Ay la ci man dino bay la
Am seyde yaa moom jaamana tedde
Huwa al-bahru min nuuri wal barri yatuhu Mu nga naan maam Seydi yaay géej. Huwa moom Seydina Isa albahru mooy géej gi tukkee ci leer. Wal bariyatu foo itam koyu àttanu kam min nuur la bëgg a wax. Géej gi leer, woy gi leer. Xanaa nag mooy bu ca cat nga fa tabarakallah te dangaa yónnee. Gis nga
Jëf la.
Seydina Isa ñëw imaaman muxsitan wa adalan wa xakaman adalan. Baay Ablaye na xanaa kon dafa boole ñaari commandement yi. Sëñ Ablaye ba mu ne imaam la Allah maa ngi ciy dugalati ñaanal ay rakk te de suñu bàyyi baax nañu de. Ñu ngi leen di ñaanal. Li ko daggee ci Doodu mu mag ma ci maam Joon ba ci sama gaay yi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye nag sama xarit moom mu nga Paris, mu nga Paris toog rek. Yàlla ko Yàlla taxaw.
Amiin, amiin.
Taxaw ay magam ci barke Sëñ Ablaye.
Amiin yaa rabbi.
Waaye ñoo baaxi baay. Sëñ Ablaye ne kon Seydina Isa dafa ilif ruux, ilif jëmm. Baay Ablaye ni maam Seydi lu ruux soxla jox na ko ko, waaye itam lu yaram soxla jox na ko ko. Gaa yi lii la gaa yi wër de, li yaram soxla nga jox ko ko, li ruux soxla nga jox ko ko. Ñi ko mën bëriwul. Baay Ablaye nee na fa baraa Sayyiduna Isa ruuxillahi fi xusni qiyaadatihi fi kulli jawaanibil hayaat. Bés bu.
Ne ma doom, mu ne sa maam, ma ne ko waaw, mu ne ma lépp lu nit di soxla ci àdduna, ma ne ko waaw, mu ne ma boo ñëwee ci sa maam mu matalal la ko. Ma ne ko, mu ne ma dara desul ba yàgg, mu ne ma falan walan falan walan tara xalalan fi xiyaadatihi. Nee na commandement moom Seydi moo xam ruux la wala yaram, nee na amul faay, lépp a mat. Xam nga kii topp di lijjanti bay lijjanti beñe bu ñuy defar ci ngénte beñe. Kii topp di topp bay xool dàll wu nit di sañsee ndax dëppoo naag mbubb ma wala déet. Kii topp di topp bay lëñtu bés yi nga xam ni ña yor tool ya ca la ñuy fabu muy récolte. Waaye ku ñëw jàkk xam na, ku ñëwul xam na. Te bu la gisul te jàkk ja balay jant soo di nga ko wax foo nekk. Waaye itam bu jàkk ji weesoo yoor yoor jot, bu la gisee ci dëkk bi looy dégg waaye tuub waaye góor ñu baax ñëpp ñu nga ca waar waar. Sëñ Ablaye ne fa bana alayhi salaam sarxa diini, mu ne tabax bi diine soxla maam Seydi ko taxawal, yëkki ko ba mu tiim lépp dara tiimu ko. Ma ne ko góor gi nu mu demee, mu ne ma nag bu leen fàtte ni lu waay di tabax bàyyi nit la muy def des nit muy priorité. Maam Seydi doon dox. Ma ne ko góor gi lu doon objectif am, mu ne ma ijaad al insaan al kaamil. Dafa mos a bëgg ku mu gis ci yéen nga man àdduna man àllaxira. Poos bi day fees, bopp bi day fees, waaye bu kurus jotee kenn du la ci man. Mosul bëgg it taalibeem bu yambar. Sëñ Ablaye nee na boo génnee di xeex boo tooñee gañeel, buñ la tooñee gañeel. Nee na bu mu ci mën a doon ba ñu dóor la, boo ñëwee mu dóoral. Benn mbokkam Cheikh ci biir Yoff daf ma woo bés, mu ne ma jamono bi ma tolloo ci dugg biir néeg néegu góor, ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu ma sa maam Seydi def, ma ne ko waaw. Mu ne ma fital la jël teg ko ci sama nopp, ne ma booy daw ma lay rey, man sama xeet sama askan du ñu ragal. Waaw mais gars yi da lay waay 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 yaa baax yaa baax waay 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 waa kër Baye Issa Fall la baax waay. Seex ci la ñu de, nun ci la ñu bokk. Waa ana jéelaa dafa ñibbi, ana président dem na de, ana ante an.
Sama yaay booy.
Boo amee xale yi man xaw ma woon ne nii ngeen ragale muus. Maam Seydi
Déedéet.
Su ma demee ba mooy kaar da ngeen di sekaraat de, da ngeen di sekaraat wala fu ma neexee sax ma taxaw ngeen sekaraat ma doxaat. Seyaat na gars yi noonu la Seydina Issa taxawee, bu leen neexee dugg leen, bu ma demee dootuma neex a dem de.
Sama poste Seydi Laay. Am na nag sa taalibe bu dem Mbuur di fa firi lii. Bu may wàcc sama oto, déedéet du maw kii may wax, bu may wàcc oto bi moo may wàcc. Seydi Laay. Seydi Laay nazalta. Gars yi dañu seetaan waxaat ko ma dégg. Nazalta bi dafa ànd ak papa da wax ko loo ñaan Yàlla nangu Seydi Laay. Maam salaatu, maam salaatu, maam salaatu, maam salaatu, maam salaatu day nose ci olof, jox Libaas Ñang mu def tarjama bi en arabe. Baat yi ngeen di dégg, maam salaatu Libaas Ñang moo ko ko defal làkku yaaram, olof la ko waxe. Seydi Laay. Seydi Laay, Seydi Laay, sangu sang bii jóge te Yàlla nazalta.
Seydi Laay
Dañ la doon xaar nga jóge juróom-ñaari asamaan. Ngay juy jaam ñi jóge ngaa xam.
Seydi Laay.
Wàcce yaram Seydi Laay nazalta.
Seydi Laay.
Seydi Laay.
Seydi Laay.
Wàcce nga.
Wafayda.
Wafayta.
Wafayda.
Wafayta.
Wafayda.
Wafayta.
Wafayda. Wafayda.
Cëm. Moom Seydi Laay nazalta. Kuy xaar mu wàcc feneen ak neneen. Dem na de. Nazala. Maam salaatu ne ko Seydi Laay.
Seydi Laay.
Wàcca nga.
Wafayda.
Matal nga.
Warista.
Doon nga.
Amaka.
Seydi Laay maa ngi. Yombul. Sa Ablaye Sylla Kanaan mu ngi. Mu ngi. Mu ngi. Huwa alladi xatma ala xatal muluki war rijal.
والذي خدنا على
Mu ne déedéet. Ndax moom Seydi am na maas? Mu ne déedéet. Ndax Seydina Isa am na ndend? Mu ne déedéet. Ba Ablaye Sylla loo wax, loo teg fi nga wax. Mu ne ma kii, mu ne kii ma gis.
Ndeysaan.
Mooy ka nga xam ne xat na ala, jël na tànkam ya teg ko ca lexu buuru Yàlla yu mag ya ak buur ya ilif àdduna, kon kay ilif na. Imaaman xakaman adilan wa imaaman muqsitan.
إن جالس إمام زيدي يا خاصدا لنواحي تمرين بلي نفس تتوق إليها كل توخادي وخل يا عامل يا عيسى وحاكم يا ما ورفات فياد الكف معوادي.
Waxul
وخل
li aamiriha
لعاملها عيسى
Isa wa xaakimiha
وحاكمها
mahwa al-ufaati
مأوى الغفاة
fayaadil kaffi
فياض الكف معوادي.
mi'waan. Nee na kii may wër man kii wax te Yàlla dogal ma gëm Yàlla gëm yonent bi, waaye yoruma seen weer. Nee na duma laayeen de, waaye xàmmee naa Isa. Fu mu ne mu ne demal Cambérène. Soo demee nag boo ko gisee nee ko waxul li aamiliha ka ke ilif te kay dundal moom Cambérène. Nu mu tudd mu ne Isa wa xaakimiha te ilif kay borom dëkkam. Nee na kooku ko tooñ ba amoo foo jëm te kapaaram ngay dem mu fa. Lu tax mu ne fa yàggul kaf. Nee na maam Seydi loxo bi comme géej guy baawaan ndax tamit xam nga lu ma gën a neex naan mooy wasnu bi wasnu mi xaal miawaan. Foo jógee coono noo jógee coono soo ñëwee mu dimbali sans nag intérêt.
أستغفر يدا بايش الأبلاء أبو زيد والشوق يخلقني اشتياق من غاب عن أهل وجيراني.
Bu ko nan namma naa ko namma naa ko namma naa ko bëgg naa ko gis. Sama xol baa ngi tàkk tàkku na mel ba mel ni ku fàddu jabaram ak i doom.
ورث علما
Doo moroom ndax yaa doon na xam-xam.
وآدابا.
Boo gisee am na ku ko sotti wax am nay axtaa kathira. Ilmu bi ayin bi xaala ko def. Wa xilman déedéet. Warisa ilman.
علما
Xam nga ne originaux yi mu ngi ci man mii. Warisa ilman.
ورثت علما
Yaa boole xam-xam yëpp doon.
وآدابا
Seydina Isa yaa boole yar yëpp teggin yëpp doon na.
ومكرمة
Seydina Isa yaa boole xalaatu xeetu teraanga yëpp doon na.
ويمنة
Maam Seydi yaa boole xeeti tedd nga yëpp doon.
من إمام
Imaamin gaadirin. Cosaan ba ñaari maas la maas. Min imaamin li nga doon na yaa ngi ko doon na ci ilimaan ji fi jiit ñëpp, yor ñëpp, tey mujje ñëpp.
Sama mooy najlul imaam alladi shaat fadailuhu. Baye Mbaye Louga Seck nee na mooy najlul imaam alladi shaat fadailuhu, imaamu Kumba Ndoye karimul asli adimul niti xilsaani.
ورث إمام الله في البذل ولا تمام سيدي.
Najlul imaam alladi shaat fadailuhu.
Su ne sama bopp ngay def nii. Jaajëf, jaajëf. Najlul imaam.
Najlul imaam alladi Shaat fadailuhu.
shaat fadailuhu. Doomi limaamu ji nga xam ne shaat siiw na fadailuhu ay ngëneelam.
Sama may karimul asli.
Kay. Jëf. Du lay. Nee na doomu limaamu ju siiw ji ak mbaaxam. Karimul asli. Borom yax bu rëy baa ngi. Ku tedd ko mu jóge faa ngi.
Sama mooy adimu niddi.
Xilsaani.
Xilsaani.
Ba mu koy maase kooku dana xalsaan. Xilsaan. Min al xisla. Karimul asli. Maam Seydi mooy ku tedd ki cosaan, borom yax bu rëy. Yax bu rëy mu ngi doore jeexiti moom Modou mooy sama baay. Adimun niti. Nee na amul ndend, amul wujj, amul kuñ koy tëkkaleel xilsaan. Góor gi foo teg li ma wax? Mu ne xilsaan. Géeji may yi, géeji jikko yi, géeji jub yi. Mu ne waaw, mu ne kii dafa boole lépp. Mu mel ni dañ ko ko mooñaale xilsaan. Loo wax?
ورث إمام الله إمام سيدي في البذل والأداء وأمر إلى الهدى وغفران ظالم.
Abi ya Rabbi ala Seydi Limaamu di sa soppe. Salli ya Rabbi ala Seydi Limaamu. Bàyyi lay ku la ji nag dafa xoolul. Say may yaa jara àndal. Lu mu lay jël di la doy say may. Xoolal njabootam. Waaye xoolal njaboot ji. Bokk na ci mayam Isa ibnu Mariama mi ko doon na waris la Imaamu Laay.
ورث إمام الله.
Yow yaa doon nga Limaamu Laay.
في البذل والعطاء Maam Seydi.
Bazala mooy kuy joxe te du wàññi. Moo da sëñ Ablaye ni ku laa tabe am fit. Baay Ablaye ne na foo fekk ab ragal du tabe. Lu tax mu ne ma alal dafa sax ci xol. Fil bazli ci góor-góor luy joxe. Wala afaa'i ak maye. Yaa ko doon ci sa baay bu baax.
وأمر إلى الهدى وغفران ظالم.
La sa baay sonne woon ci nit ñi, def leen li baax, bàyyi leen li baaxul. Mu nekk yaa ko doon na, waaye it yaa doon ba ku la tooñ nga baal. Ma ñëw.
Xanaa moom la sëñ Ablaye jël.
Waaw.
Jëm. Addiya sëñ Ablaye. Jaajëfati. Ma ne xanaa moom la Baye Ablaye Thiaw donn. Seydina Isa. Di tabax nit ki. Soxla tawxiid. Soxla tawxiid la pour nun. Nu doon ko sunu source bu ñuy jëlee li ñu soxla ci dund àdduna ak tedd àllaaxira. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tawxiid soxla nag am kilifa. Ndax Muhammadu Rasulullah ya tax. Bu doon Yàlla rek rek danaan la ilaha illallah yam ca, waaye dana Muhammadu Rasulullah sole mu ne wa ulul amri minkum. Kon kilifa baax. Maam Seydi fexe ba ku mu ilif loo aajo woo jox na la ko. Maam Seydi fexe ba kuy jullit jox na la li nga moom, ku dul jullit it jox na la li nga moom. Da ngay déglu léeg-léeg gaa yi wax naan sëriñ sañu takkal ay médaille na aha Seydina Isa daf ñu médaille bu ko benn laayeen nëbb. Ku bëgg a médaille defal li mu def. Takk médaille ci empire colonial taxul Seydina Isa di am yim. Il n'a jamais été un collaborateur des colons. Parce que doon yonent bu ko Yàlla yónnee, ña gëm ca lañu, ña gëmul ca lañu, ña fa dëkk ca lañu, ña fa dëkkul ca lañu. Moo tax mu doon mu daarante ak ñoom. Mas naa leen a wax ni masul nekk sax résistant. Kii résisté dañ lay not. Maam moo sonaloon tubaab bi. Yàlla ko yónni. Xam ni ne période coloniale bi day am, ndax dafa am rapport ak wàccam. Démb du loolu le premier samedi, du woon jour martyr yi. Xam naa ne fàtte ngeen. Mooy gaa ñu baax ñoo ñu des caaro. Ndax ñu ngi xalaat ñun laayeen. Bu leen fàtte ne ñenn la ñi àndoon ci mbooloo mi mu àndaloon jiital leen, ñu doon xeex ngir dajjaal bu taxaw. Moo tax fii ma toog maa ngi ñaanal ñoo ñi ci caare yi. Ci barke Ibnu Mariam, Yàlla Yàlla yokk seeni leer. Ñaanal it les apôtres. Muy alxawaari yu Baye Issa Fall mii nag bokk ci xawaari yu yooya yooya. Li may wax ku mu diis ci yow it demal gëstu ji. Ku mu jommal it demal gëstu ji. Ku mu neexul it demal gëstu ji rek. Waxuma bàyyi na ay Seydi, mag ñi mu àndal def ci am ñu dem dellu si. Maamu Seyna mi ci baayam cala. Cala. Baye Issa Fall cala. La nga am ci suuratu Jumaati ca wa aaxarina minhum concernant le prophète Muhammad, loolu la maam Seydi am moom it ci iidan li awwalina wa aaxirina. Bàyyi lay dafa ñëw ci gaa yi dem moom Seydina Issa ñëw ay gaa yi dem moom Baye Issa Fall mi Te ña mu àndaloon démb la. Dem. Ñëw ñu ànd ak muy doom ci moom. Baye Issa Fall di doom ci Seydina Issa laa wax. Bu la neexee nga ne jarbaat la ci moom, bu la neexee nga ne sët la ci moom. La gën a jafe mu am ko ci moom. Chauffeur bi siiw, waaye secrétaire am la woon, ndajooram la woon, ndéeyaaleem la woon. Gis nga seede na moom Baye Issa ci ñëwug Serigne Ablaye, ci témoin oculaire yi la bokk, xam la fa xew. Wàññi ñaanu julli yi te ñàkk a fekke la. Maam Seydi jiite na Ndakaaru waxtu julli, ñu sëlmal, ah fekk boobu mag ñi ba lañ tàmm laa ilaha Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boobu lii lañ xam bu ma xëyee ñu ñëw nag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maam Seydi asalaamaaleykum. Mag ñi asalaamaaleykum, mu ne teg ba yàgg, mu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Am ñu dafa ne dafa jógul, dafa jóg ci ni mu ko yëgee, ñu teree na ko, mu ne leen oo wax leen ci ni ma ko waxee, déglu leen ba ñu wax ko ni mu ko waxee, mu wax ko ñetti yoon, wax ba la ñetti yoon, ñaan wàññi ñaan ba ne leen jamono ko laaj quartier, ñu ne leen waaw, mu ne am na dox marqué la pas dox ndànk, waaye am na waax, mu ne bii waaxu bi la dee leen waaxu. Bu ko kenn xeeb, boo ko defee am ko, boo ko defee am këtt bi. Xam nga luy sama tegtal li def julli juróom juróom fukk lan la jëfe ndigal wala Cheikh. Matul xeeb maam Seydou lu mu wax yem leen ci. Quartier ñu la mu ne am na dox ndànk marqué, waaye am na waaxu, ñu ne mu ne kon waaxu leen. Bàyyi sax nee na maa ngi toog bàyyi bi nee na mu ne bees ne ma Issa, ma nekk lay, mu ne ma mbaadu néew gi da leen a jaaxal. Baye Issa Fall nee na booba bi maam Seydi kàbbaree dama ne ci sama xel maa ngi julli naan yonti Yàlla Issa waxtu julli jot muy julli nii ci Ndakaaru gii li topp ci ginnaawam matul 15 nit. Nee na nag Seydina Issa yonent bi Yàlla bi mu ngi dégg li maam Baye Issa Fall di wax ci biir xelam. Issa nee na mu naka laay, mu ne ma mbaaw Issa mbaa du néew gi di leen a jaaxal. Nee na ma ne tekk xam ne góor gi jàpp na ma, mu ne ko Issa nee na ba muy ñàkk, mu ne ko quartier ñëpp duñu ay officier, quartier ñëpp mën ñu doon officier, maanaam néew gi du problème. Baye Issa Fall Na ma wax mu ne ma li dagg ay weer wi ngeen xam, ma ne ko waaw. Mu ne 6 ba 9, ma ne ko waaw. Mu ne ma am na boobu jamono boo xam ne nekk naa ak sa maam Seydi dew ma dikku ma, muy wax may dégg di jëf may gis. Ba muy gay, est-ce que xool ngeen bàyyi saafaal yéen ñi ko xamoon, ñi ko xamoon ngeen xool jëmm ji, xool melo bi, xool jikko ji. Dinaay wax ne ni maam Seydi Yàlla alayhi salaam boo leen di gis di leen xam. Amul wax boo leen di gis di leen xam. Dañuy am fayda ba mel ni ko naqari deret. Foo leen fekk ñu ngi nis nis, dañuy tabe ba nga defee ne duñu denc. Ñi mañ dëgg nag, ñi mañ dëgg. Gis nga moom ma waxal boppam ne ma bàyyi yi ma ne ko laay xam ne chance bi ma amoon mooy heure bu ñëwee ci sëñ Ablaye fekk ñu, heure bu ñëwee jàmm lay fekk ñu. Mu ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ma man ak diw muy maam Mbaye Gueye. Ma ne ko mu ne ma dañuy dund ba doyal dem. Dañuy dund ba doyal dem àdduna. Ma ne ko mu ne ma nun nooy doyal dem. Bu doon jigéen ma ne ko laay, mu ne ma ñoo koy fase waaye moom du ñu fase. Góor gi li nga wax foog rek mu ne ñu Seydina Issa moom ñu ko garanti ba pare jox ñu secret. Billahi wallahi taala. Daa di dem jàpp bu ngay jàpp tuuti doom day jeex. La xam nga wax ji ne ah doo ga boo yàkkamtee doo xam ne nettali ba 49 jaloore ya mu def. Mu ne ma kaar ba ñu demee Ndar maa ko moom, maa ko jox laaye ni gratuitement ci barke Maam Seydi, kenn paasul. Kaar bi yóbbu mag ñi Ndar, Maam Mbaye Gueye ak moom. Gars yi développement baax na de, am dara baax na. Bi ñu ñëwee Maam Seydi tikk moom Baye Issa Fall nekk bu ngeen julleetee ba pare rek wax leen nangam, bind nangam, laal ko. Mais yéen gis ngeen leen ñuy julli ji àjjuma di siyaare jàmmalaay di dawaleel seen bopp.
Wallaay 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 dëgg la.
Ku am 90 at yu teg di dawal naaxoo.
Wallaahi.
95 ans mu dem mag.
Allahu akbar.
Matal naa sama fet, waaw jeex na. Ndax neex mu dem. Bu mu rëy ci kenn. Am na ñi lenn ci gaa yi Yàlla yi suñu borom dafa jël seen biir teg ci seen loxo. Bàyyi Issa Fall ñi cala dialogue islamo-chrétien moom daf ci am li ñu naan ay shawaahid, tegtal wiiruwaay yu leer nañ. Moo ne ma bàyyi ñi ma naka laay, mu ne ma man la sa maam Seydi daan boole jigéen ja daan faj waa këram bu dem Popenguine jotee. Damay bëgg di tuddee yenn tur yi, communication dafa doy waar. Mu ne ma oto bi damay jox otoom la ko Seydina Issa abal moom ndaw si. Ne ma lenn rek la ciy tekki mooy tapis bi muy toog. Keroog la ma ne sama maam Seydi, mu ne ma daawul toog comme ñun ni ñu dugg ci oto, chauffeur bi ne ni nga nee la, mu ne ma déedéet. Mu ne ma daan nekk en ligne droite ak chauffeur bi. Maam Seydi ci ginnaaw chauffeur bi lay toog. Balay toog oto bi am na benn moquette dañ ko ciy lal, du toog directement ci chaise bi, dañuy lal moquette bi mu toog ci toog teegaaye bu njëkk bi. Nee na ma moquette boobu rek mel ni sajaada la ñuy wàcc ci oto bi. Ma dem yóbbu soxna si Popenguine.
Tey bu ma ko defoon ñu ne bàyyi ñu tëj ñu dëkk bi. Nee na ma dem ba ñu jëkkee dem ba ma koy jëkkee yoon. Nee na bi ñu ñëwee Seydina Issa nee na maa ko fekk mu taxaw ne ma Issa nee na ma ne ko laay ma ne ma loo gis. Nee na comme man booba am na lu ma xamul ma ne ak ñoom day ñu ngay lekk ak naan seen yooyu rek di maanaam ñu ngay foo daal. Nee na mu ne ma jàkk ba ma xam ne li ma wax neexu ko. Nee na mu ne ma Issa loo wax. Nee na ma daal di ressaisir ne ko maa nga leen gis ñu jël Issa yaay ji téye ko ñu solal yaay ji yére yu weex solal ko yére yu weex di ko wër nag di way. Xam nga lu ci tey Issa loo wax? Nee na ma waxaat mu laajaat ko ba mu ñetti yoon. Xam nga lu mu def? Maam Seydi yëkki ne waa sa laay Rasulullah sans commentaire dugg ci biir. Baye Issa Fall defe naa moo ngi nettali boppam kéemaan yi yenn kéemaan yi amul ci tuddu Jandeer bokk na ci añ ba daayira maam Seydi waxtu añ jot na xiif nañu. Maam Seydi ne nañ ko andil soow ma des ca oto ba. Soow mi genn wàllu potu gigoos la, genn wàllu pot. Kon mais pas un litre. Nee na mu téye ko daggitu mburu wu matul genn wàllu kilo moo jox ko daayira ba yëpp ñu lekk mburu mi naan soow mi ba rekk mburu mi jeexul soow mi jeexul. Ne bàyyi lu jot ne ko Issa Seyna Issa lii lan la? Mu ne ko li la jot mu ne ko laay mu ne ko yaa fi gën a bari wax waaye bu ma tam yëfi kal yi ñoom neen ak xewe. Taw ba bari na ndox ma taana maam Seydi ngi dem dégg oto baa ngi ñëw ñu defe ne du jàll ndax mu jógee ci ndox mi la. Te mag ñi nee nañu keroog ndox moomu de di nga dem a dem ba mu xaw a àgg sa dënn kon oto mënu ci daw. Baye Issa nee na mu ne ko sang bi mu ne ko laay mu ne ko ndox mi mu ne ko Issa doxal luy soo yoon ci ndox mi. Ñun ay ndox dañoo yem. Luy soo yoon ci ndox doxal. Nee na bu sëfoor la xam naa ne oto bi logiquement dafa war a fay. Nee na ma waxaat ko mu ne ma doxal Issa waka laa jëf. Nee daal damaa jékki-jékki gis oto bi moom romb na dex ga la taawoon mu nekk ginnaawam mu ne ca kanam fayul taxawul. Mais gars yi yemuñu. Mais nag ku xam Baye Issa Fall xam ne lu mu mos a am bokk na ak ay mbokkam. Gis nga man mii ngeen di gis li may ndaw ndaw utaloon nañ ñu enveloppe koor moom daay may ngay ñëw dañu daa joxe enveloppe dem ak gars yi ngeen di gis. Te noonu la njaboot gi seedee nii foo ko gis mu dugg ci ay waxtu teraanga lay joxe ndax enveloppe dafay joxe. Mais gars yi ku mel noonu ak la ko Yàlla jox ci baatin libaas wax na ko léegi te seen maam ka daan teen di andi xabaar yi maam Mbay Fall man xam naa ne Baye Issa mën na lool parce que seq nañu lu mel noonu. Seq naa ak Baye Issa Fall Lu mel noonu. Wax na ma xelaamu sëñ Ablaye di door a dem. Man bàyyi saa faal nee na ma sa bàyyi day doon xalifa. Man mu ne ma say pare. Waaw, mu ne ma dossier ba sëñ bi nekk daan na ma jaajëf jaajëf jaajëf.
Wallaahi.
Maa ngi wax.
Wallaahi wallaahi.
Bu ko defee ñu fonk liggéey comme ni ko mag bi fonk woon bàyyi saa te maam Seydi bëgg ko lool. Lu waay am naka bokk ak ña ca des comme ni ko maam Seydi bëgg. Lépp nag loo xam ni dafay tas ak bokk, luy tasuk mbokk, ku ko mën a bàyyi bàyyi ko. Ku mën a bàyyi luy tas ak mbokk bàyyi ko, bàyyi ko incha allah. Bu ko defee foofu lay taxawewaat muy 4 heures moins 5. Ngeen si karaat troisième partie bi may door a conclure. Waaw, saa yi day nelaw, dafa sonn ndeysaan, xam naa jege soog a jóge. Yaa kii dugg avion rek si day ñekk moo tax ma yërëm ko léegi ndeysaan massa. Waaw, léegi doxal naa leen ba moins 5, dooraat leen ba gaa yi kontaan, ma jëlaat moom seen ñu def.